Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu ñëpp ci kenn ku ne turam ak santam, di leen jaajëfal ci coono bii, ndax yéen respecté ngeen ñu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag man Dame Koundiou laa tudd, chef de village su ci leen. Waaw, sama doléance daal mooy maire Kayel ak préfet dañoo ëpp doole nangu suñ tool yi, dagg ko forêt, te bañ ko dagg man fekkuma tinuma. Damaa xëy benn bis rek dem fekk ñu peinture garab yi. Ma laaj, bi ma gisee ma sama rakk bi doon ruuji, mu gis ko, daan na ma: "Ah, sama tool di peinture nañ ko." Ma ne: "Ah, xëy na boo demee fooyee forêt bi day bañ pël yi gëj garab gi." Léegi sama rakk démerde ba jot numéro fooyee forêt bi, oo ko, mu ne ko loolu forêt la, mu ne ko fii forêt musu fee xam. Léegi nag ma bañ a dem ci kilifa di ko wax ay daadaa, ma dem ba ci sous préfet, ma ne ko: "Waaw, loolu est-ce que forêt la?" Mu ne ma forêt la, en tout cas yéen ci suuf si Kayel ngeen dëkk. Léegi nag sama njaboot mer nañu, te ay pël lañ seqat, mën nañu dem ba histoire di ci xam. Loole nag laay bañ, moom laay revendiquer nii. Waaw, bëgg nag maire dimbale ma ci, ndax ba ma ko dalee wax yàgg na, ndax 2017 jamono ji fi Modou Mbacke Fall di nekk laa ko dalee wax ba suñ jonni tey lenn ndax su fee ñëw. Waaw, Abdou Lahad Ka ci boppam. Waaw, maire Kayel laa bokk. Waaw, musu fee ñëw, benn ndaw musu fee ñëw. Te xanaa yow sa njaboot bu ñu dee soow lu ñu woyof woyof bopp, wax dëgg Yàlla, mu yebal seen kenn mu dikk sagal ñu bokk. Ah, xool li ñuy wax ba am dëgg la wala du dëgg. Su dikkee ne ñu Kayel ngeen bokk, ñu xam. Su fekkee ci Touba lañ bokkee, ñu xam. Waaye di ñu seetaan rek ba histoire nar see am. Moo jël suñu suuf. El Hadj Ba moo jël suñu suuf, moo sous préfet bi. Sous préfet ci bopp moo ne ma loolu forêt la, moo ma ko wax ci làmmiñam. Waaw. Gis nga, ñun depuis bi fi chef de canton yi nekk, ci Mor Lissa lañ nekkoon. Xam naa ba jamono ya Ablaye Wade leen découpagé, def ay commune, ñu yóbbu ñu commune de Touba. Waaye Daaru Marnaan lañ daan fay lemp. Gannaaw gi la ñu découpagé, yóbbu ñu Touba. Loolu moo ñu yóbbu Touba. Tund bi yëpp Daaru Marnaan lañ daan fay lemp. Waaw. Daray Kayel musuñ ko am, musuñ faa jël dara. Waaw, lu lenn lu jóge ci gouvernement bi jóge Kayel dikk ci tund bi amul. Ci Touba rek. Waaw, ñun ci Touba bëgg rek. Waaw, ci lañ nekkoon naka samay maam ci lañ nekkoon ba ma juddu fi. Te Touba commune la, ci Touba lañ bokk. Te man maa ko mujj fa suma yéene nag génn ci Touba di jëm feneen. Waaw, man lii la. 2017 rek la maa ngi koy commencé di ko wax ba fi mu ne kenn tontu ma ci. 2017, waaw, la commencé ba suñ jonni tey nii. Barki démboo Njaay lañ da daaw, xam daaw jéeg lañ dagg forêt bi. Ma dikk fekk ñu peinture garab yëpp, ñu ne loolu forêt la. Ma ne nag léegi kilifa doo dem ci moom ay daadaa. Ma dem ci sous préfet laaj ko, mu ne ma loolu forêt la.
Ñu ngi leen di sant di leen nuyu. Man maa ngi tudd Fallou Samb, dëkk Bangaaj, di doomi chef du village bi nag. Waaye na ngeen xam ne ñun dëkk bi dañoo jël dëkk bi yëpp 1960 ba tey ñu bokk ko Touba. Waaye boobu ba léegi nag ñun ñoo jël opportunité bokk Touba, waaye Touba jël opportunité bokk ci ñun, ndax jëriñu ñu dara, amul lenn lum ñu jariñ. Du ci gerte gu ñu joxe normal, du ci gerte gu ñu joxe normal, du ci yoon. Gis nga case santé baa nga ne 12 mètres carrés la. Man maa ko mesuré sama bopp, 12 mètres carrés la. Ba mu fi nekkee ba tey amul lu ñu fi indi lu ñu gis, amul loo xamante ni benn médecin mas na fee ñëw. Même waa santé sax mosuñ fee jaar jëm ñoo lijjanti ba xam ñun lii mi ngi dox wala doxut, mosuñ ko fee gis. Même commune Touba bee te ñun ñooñu waxoon nañu chaque commune bu nekk, xanaa village bu bokk ci commune ba war ngaa am benn koo xam ne benn conseil boo xam ne lañ fa délégué. Ñun mosuñoo am ku ñu nekkal commune Touba. Damaa bëgg nag ngeen wax Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo yor Touba, ñun bu ñu faalewut mën nañoo dem feneen, ndax gis nañ feneen, ndax nag feneen jege nañu, feneen jege nañu ba mat sëkk, mën nañoo dem feneen. Kayel ngi nii tout près 3 kilomètres la, pourtant soxla wuñ ko ngir bëgg a bokk Touba. Kon dafa war a xam ne ñu dañoo bëgg a bokk ci ñoom. Am na suñu mbokk jullit yoo xam ne fii la waa Kayel daago ba seen suuf bëgg koo nangu, ba ñëwee wax leen ko, ñoom jéemuñ ci dara, amuñ ci dara luñ ci jéem. Te ñi ngi jaxase suñu suuf yi tout près, jéemuñ ci dara. Ba nga gi ñun xanaa kay, xanaa ñun ba nga dafa nekk ab dëkk boo xam ne dañoo mën a guerre, moo tax kenn yëbu leen, waaye kon suuf si nangu nañ ko bu yàgg. Waaw, gis nga courant baa ngi nii, amuñu lenn loo xamante ni ñun guddi. Man bu may xëy si, man ab taximan la, bu may xëy 10 portable ñaar dama koy yóbbaale, ñëpp dañ koy chargé ji. Portable yëpp maa ngi chargé ji Mbàkke. Bu may xëy, bu ngoonee bu may ñëw indaale waat leen.
Waaye léegi bu ñu leen soxlaa ci bëccëg di leen fu ñu leen jotee, ndax portable bi yëpp nga Mbàkke maa leen chargé ji. Yoon wi may jaar man bu may départ bu nawet jotee, amul kuy guddee Bangaaj koo xam ne nii ni ñuy xaare ab horaire lañ may xaare ngir bëgg ku leen indaale, ndax oto boo nekk boo fay 3000 francs mun la ñëwuma, ndax Bangaaj doo fa dugg yàq sa oto. Amuñu yoon, amuñ dara. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla, nañ ñu dimbale ngir Yàlla, gees ñu xam ne ñun Touba lañ bokk. Pourtant am nañ feneen, tey baa ngi nii tout près, kay la ngi nii tout près, mën nañ faa bokk, mais demuñu fa. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla, xam ne ñun dañu leen a faale, mais nañ ñu jéem a faale. Te nag lii ñuy jooy, bu ñu ci dimbale dañuy dem comme ni suñu morom def. Ñetti dëkk ngi fii yoo xamante nii, yoo xam ne ay ñetti kër lañ, ay ñetti kër kese, te ñoom am nañ courant. Waaye matu 2 kilomètres, matu 2 kilomètres, te am nañ courant. Ñun ñi nga xam ne boobu ba tey gis nga, nañ ñu dimbale. Am nañ fi ñu ko def nag, am nañ fuñ jëm, am nañ fuñ jëm. Boo te Bangaaj dafa yàgg, Bangaaj dafa yàgg, 60 ba tey Bangaaj a ngi dox. Ku yàgg Sénégal xam nga ne Bangaaj dafa yàgg. Waaw, wala waaw, nañ ñu dimbale ngir Yàlla, li jëndal ñu courant, li jëndal ñu yoon. Mosu ñoo jooy nag, waaye tey ji dañoo sonn. Mosuñ waa dëkk baa ngi nii nag, ñëpp a ngi toog gëm Yàlla dong nag, waaye mosu ñoo informé dara, xamuñ dara ci commune Touba. 2 kilomètres tout près, boo taxawee ne di ko seen.
1 kilomètre, 2 kilomètres.
Fii xoolal ma nga ne, gis nga boo xoolee nga seen, yaa ngi seen rotation baa nga ne fii, boo xoolee 2 kilomètres, 2 kilomètres, mais mënuñoo am dara ñun boobu nag ni kuñ ko jooyit bu demee tamit ay nax lay mujjee ak ñun. Ku ne ñëw na fi wax dem, ay nax lay mujjee ak ñun. Ñu dañoo sonn ci nax yi nag, natt nañ lu ne wax nañ ñu ko, waaye façon politicien bu ne ñëw na fi, waaye ñun dañoo sonn ci nax yi. Musuñu ñun dañoo boolewul ci daray Touba, ñun dañoo boolewul ci daray Sénégal, ñun dañoo génne Sénégal, ñun waa Touba ñun dañoo génne Sénégal, ñun dañoo bokk Sénégal. Ñun maanaam kilifa njiit mi dañoo bëgg mu faale ñu, xam ne ñun ñoo ko ñor. Amul benn suur nag bu mu ñëw fii moom woote élection te ñun gañe luñ ko fii ñun. Moom Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo ñu boot, amul benn bis boo xam ne wootee luñ ko fii te gañe luñ ko. Saa bu wootee amee, ñun ñoo koy gañeel fii ci village Bangaaj. Kon dafa war a xam ne dañ koo faale, mais dañoo war a wëlbati ko faale ñun, ndax ñun faale nañ ko. Lampi salaire yu ne dégg nañ ko fi, ñu ne am na fi, waaye ñun mosuñ koo gis. École baa ngi nii, gis nga ko, ay douche la ñuy waxoon ne ñu douche yaa ngi fa, benn douche baax amu fa. Dégg naa fii nee nañ dañoo miir école bi, dara amu fi, dara miir wuñu école baa ngi nee ngeen gis, dara amuñu ko. Ñaari classe dong lañ ci am, dara amuñu ko. Nañ ñu faale. Am nañ jumaa di julli àjjuma, waaye fu ñu koy jëlee? Imam boo woone kay julli ñu mu lank ndax amuñu yoon la ñuy wax. Dañoo sonn, nañu dimbale ngir Yàlla. Nguur gu bees gi liñ koy ñaan mu saytuñu, ndax ñun xamuñ lu dul bay. Ñun bay lañ xam, suñuy baay bay lañ xam ak sàmm, ñun loolu lañ xam. Te yaakaar naa loolu ku ko dimbale ab baykat, ku ko dimbalee, ku koy dimbalee ci mbay nga koy dimbale. Waaw, bu ñu dimbalee woon ci loolu, maanaam ci mbay, ñun amatuñ problème. Ñun nañu dimbale ci mbay, courant, aw yoon, amatuñ problème. Ñun lii mooy suñ problème ñun. Loolu lépp ci la bokk. Waaw, di ci woo ministre de l' agriculture Mabouba Diagne, moom yaakaar naa kenn du ko wax Bangaaj ndax xam na ko. Waaw, voilà, parce que mi ngi fi def loxoom avant muy nekk ministre. Kon kooku xam na Bangaaj moom. Kooku yaakaar naa moom ku ko woo ci loolu moom dana ci sawar lool, ndax yaakaar naa moom defoon na fi loxoom avant ñu def lii. Kon kooku ñun buñ ñu bàyyee donc moom, ñun yaakaar naa foofu duñ fi tiit, ndax moom xam na Bangaaj. Waaye daal li ñuy dimbale daal, li ñu dimbale te Yàlla tax ñu gestu ñu, xam nañ ñun ak moom ñoo bokk luñ bëgg, nañ ñu faale. Faale gi mooy yow gis nga case de santé baa nga ne 12 mètres carrés, 12 mètres carrés, mel ni koy defal léegi location. Mi nga ne maa ko ñëw sama bopp, 12 mètres carrés la. Aywa, nañ ñu dimbale ngir Yàlla, dañoo sonn.
Ànd ak waa Bangaaj bi am lu metti lool. Ñun dañoo bokk ci réew mi, doon ñetti dëkk yu wër. Gënuñoo di carte di wate def la ñu war yëpp te mënuñoo am li ñu war. Amuñu courant, amuñu ndox. Case de santé baa nga ne ab hôpital kenn nekku ca. Nit day am doom fii, ñu woo taxi, ñu ne du mënta ñëw, ndox mee bari, ñu teg ko ci saret di ko yóbbu hôpital, dina xaj na fa te bari fi nag ba dee. Ñu bëgg nag ñu dimbale ñu ba ñuy laaj ba xam ndax ñu dañoo bokk ci réew mi wala dañ ñu cee boolewut. Loolu la ñuy laaj. Case de santé bee yàgg na fa ay at, ma nga fa, kenn nekku ca. Ci man commencé ci man dem matu mat ni mu mettee, ku ne xam na ko. Ñu woo oto ñëwut, ñu teg la ci saret jëme Mbàkke, bala ñuy egg lu ne xaj na ca. Dañuy xëy fii war a dem marché, yenu suñ paan yi Mbàkkeeg fii ñëw ngeen fi yéen, dafa sori, 7 kilomètre lañ wax, waaye ëpp na ko. Dañuy yenu suñuy paan di ko dox, amuñu marché teg ci, dañoo yenu ba suñ bopp yi dar. Loolu nag ñun ci dimbale ngir Yàlla. Yoon waa ngi nii, nee nañ def nañ fi aw yoon, jaar ngeen ci, ay xeeri kese la, saret du fi aw, dañuy teggi ba bolo, xam ngeen bolo pël gu ne fii, fi la ñuy awi di dem Mbàkke. Ñun Touba lañ bokk, Touba Mbàkke lañ bokk, communauté rurale Touba lañ bokk, waaye gisuñu ci suñ bopp. Machine wal amu fi, dañoo dëpp. Gis nga sama loxo yi, lampe bii ma téye nii guddi nii laa koy def, mu soog a tàkk, ma xool fi may aw. Ah, Dëgg la, ay nit lañ, ci réew mi lañ bokk, nañ ñu ci boole. Ñun nag fi mu ne dañoo taxaw temm, yor suñuy carte, sonn. Suñ gisee luñ xam danañ demaat, buñ ko gisut suñuy carte lañ yor. Gisuma xale yu ndaw yi fii amut ku fi amut d'identité, dañuy wate. Suñ ca eggateeg jàmm nag, liñ bëgg buñ ko amut danañ xam ne ñuy def.
Njàng mi, njàng.
Njàng mi doxut, ndax jàngale Bangaaj nekk Touba, loolu moom mënta nekk, mënta nekk. Xale yi dañuy dem ca école ba toog fa ba 11 heures, ki leen di jàngal du ñëw, ñu dem ñibbiwaat. Loolu moo ñàkk a doxal seenam njàng, waaye doonul seen ñàkk positif.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.